Skulu duggandoo. Bi ñu duggandoo, ñu taal ay torche, ñoom ñëpp daal di taal lampe bi. Biñ taalee lampe bi, fekk nañ ma tëb ba toog. Léegi bi ma toogee, ñu ne ma nii ci laa noppee, ma xool décodeuru canal bi, mu nekk 2 heures 58 minutes. Léegi ma toog, ñu ne ma ani xaalis bi? Man leen ban xaalis? Ñu ne ma xaalis bi nga denc. Man leen man dencuma xaalis. Ñu ne ma dañ laa signalé ne danga yor ay bagage ak xaalis yoo denc fii, génne ko wala ñu rey la. Zeccee ñi nekkoon ci biir néeg bi sept personnes lañ am, kenn ku taxaw ci bunt bi fii, maa ngi dégg keneen ci escalier yi, am na keneen ku taxaw ci diggu kër gi. Ñoom ñaar, ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi yor ñaari jaasi ak benn weñ. Ki taxaw fii mi ngi yor fetal, moom bi mu duggee ba fii génne na fetal jox ko keneen, kooku génn dem, muy trois pistolets. Mu ne ma génneel xaalis bi, ma ne ko yoruma xaalis bi. Ci la fël ventilo bi mu damm, mu jël jaasi bi gor fauteuil bi. Man maa ko teg nii, mais daf ko gor, yëkkati fauteuil bi, commencé seet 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 seet. Après mu commencé jël bagage yi, li ko ci intéressé, ubbi armoire bi, di jël yére yi, di yëkkati par benn, di sànni, di yëkkati par benn. Bu gisee bijou jël, bu gisee montre jël, bu gisee chaîne jël, lu mu gis mu jël. Valise bi tege, nday indi valise bi, mu xool valise bi tege, moom la jël dajji ko ak jaas bi. Bi mu ko dajjee, amoon na 17 Getzner ci biir ak benn iPhone 7 ak benn Tab 2. Bagage yi France la jóge. Mu jël jaas bi, nii la ko def parce que dañ ko kàddanaa woon, ci la ko defee nii, daal di génne Getzner yëpp, génne parfum yi ci nekkoon, génne téléphone bi ak yëpp, jottali ko ki nekk ci bunt bi. Ñëw fekk ma fi ma tëdd, kenn ñëw fekk ma fi ma tëdd, teg jaasi ji fii, keneen ki taxaw sama tànk yi. Ñu ne ma ani xaalis bi? Man leen ban xaalis? Ñu ne ma waxal foo dugal xaalis bi wala ñu rendi la. Man leen yoruma xaalis. Ñu ne ma dañ laa jaay, ki ñu jaay moo ñu wax ni yor nga xaalis, génneel xaalis bi. Man leen yoruma xaalis bi. Ñu ne ma jógal, ma jóg, ñu yëkkati matelas bi, gisuñu dara, ñu jàll na le. Foofu lañ génnee pochette bi. Bi ñu génnee pochette bi, 40 euros mi ngi ci nekkoon ak benn 30 000 francs ak beneen 10 000 à part. Xawma daal xaalis bi, CFA bi daal 50 000 la woon, parce que man maa ko jëloon ci guddi gi, war a xëy dem dëj, ak benn 40 euros. Loolu moom moo ci nekkoon. Mu sotti lépp, jël ko, jël samay pièces sànni, jël téléphone yi yépp débranché, dugal ci poche am. Ci la commencé nag di sotti bagage yi, di tànn yére yi. Valise bee marchandise moo ci nekkoon, lépp lu ci nekkoon, piis ak tissu, jël na ko. Maa ngi defaroon sama sac teg ko fii pour war a xëy voyager Fatick. Mu sotti sac boobu, ci la def bagage yi, sotti sama yére yi ci nekkoon, sol bagage yi, sol bagage yi ba mu egg. Ci la dikkaatee tiim ma ak jaasi bi, ne ma waxal foo nekk xaalis, foo denc xaalis bi wala dinañ la rey. Ma ne ko yoruma xaalis. Xale bi commencé jooy, mu ne ko noppil, duñ la def dara, mais wax ñu fan la denc xaalis bi. Xale bi ne leen xawma ci dara. Ñu ne gan bi indi li nga yor. Gan gi ne man yoruma dara, tey laa fi ñëw. Ñu ne ko summeeku, summeeku leen. Gan gi ne leen man sëriñ laa, waa kër Cheikh Aljuma Bala, ngeen ne ma summeekul. Ñu daal ne ko baal ñu àq, mais lépp ci pël lañ koy wax, waxuñu benn mot en wolof. Ñoom ñi def loolu, baal ñu àq, comme ñun sunu sëriñ nga, baal ñu àq. Ñëw ne ma summeekul, ma bañ. Mu daal di jël jaasi ji teg ko sama kanam, ne ma boo summeekul ma dugal jaasi ji ba ci biir. Ma commencé aj sama robe. Keneen ki ne ko xanaa xooloo ko, kii dafa ëmb ba diis. Mu ne ko nañ ko bàyyi. Ci la jëlee machine expresso bi bii, mu ñëw fekk ma fii, ne ma jaaxaanal, ma jaaxaan, mu teg ko sama kaw fii, jël fiil bi jaarale ko fii, ne ma fu xaalis bi ne? Man leen yoruma xaalis. Ñu wax wax, man leen yoruma xaalis. Ñu daal di may bàyyi, taxaw ne ma kon léegi nañ la rey comme yoroo xaalis. Man leen rey leen ma, yoruma xaalis. Léegi ki taxawoon ci bunt bi ne bàyyi leen ko ñu dem. Ñoom ñépp nag il était ivre, dañoo màndi. Mu ne duñ ko bàyyi mu dem, dañ leen di tëddee, mais xale bi duñ ko laal. Après kooku ne ko amuñu temps, laaj ko kan ak kan moo nekk ci néeg yi ak lan moo fi nekk. Mu ne ma kan moo fanaan fii? Ma ne ko sama rakk bu góor. Mu ne ma fee? Ma ne ko sama néegu rakk la, mais dañu am ganu sapeur, moom moo fa fanaan. Mu commencé insulter, ne ma dangay fen, ban matériel moo fa ne? Ma ne ko matelas rek moo fa nekk ak moquette. Ñu ne naa leen wax li nekk ci biir, ma bañ.
Ñu taxaw di inciter, di jël jaasi bi di xàcc di te ko sek sama kaw. Ma toog rek ànd ak sama sang-froid ba si yaay kenn ki ne ko nañ génn dindi buntu yi.
Lépp en pël ah.
En pël. Nañ génn dindi buntu yi, jël li fi nekk te dem, parce que il est 5 heures moins 10 léegi jàkk ji nootu. Ci lañ génnee. Bi ñu génnee, ñoom ñëpp ñu àndandoo génn néeg bi. Kenn ki jël raskulu bi di forcer porte bi, keneen ki jël jaasi di fëgg rek. Sama rakk bi tëb ne: "Poupée Diallo, lan la? Kan mooy xeex?" Ma ni ko: "Kenn xeexul, woy boo tijjee rek ñu rey la." Ci la kenn ki arrière, fekk maa ngi taxaw nii, mu dugg rek ba ma tartari rek, mu jël jaasi bi dóor ma ko fii, ma daanu, mu jël tànk bi dëgg fii, ne ma: "Sa doom bi la ñuy njëkk a rey bala ñu laa rey." Ñu wax loolu, ne ma: "Sa doom bi la ñuy njëkk a rey bala ñu laa rey, dangay yuuxu di nga waxaat." Ma ni tekk rek. Man leen: "Jël ngeen li fi nekk yépp, rey leen ma te ngeen bàyyi ñi, seen yoon nekku ci, amuñu luñ leen jox." Ci lañ génnee nag, commencé di forcer, di jël jaasi yi di dóor ci bunt yi. Sama frère bi doon tijji tijji rek, ñu xàcc jaasi bi, mu tëjaat. Sama sœur bi moom jaasi ji la gis ñu koy dugal nii ci bunt bi pour tijji bunt bi rek, mu kale bunt bi, ñu commencé di def bruit. Ñi ci suuf nag dégg leen. Ci lañu ubbee, ki taxawoon ci ëtt bi tiire benn bal. Après di nga xool impact de balle bi. Ñu commencé def bruit foofu, ñoom ñu commencé déconner, jël seen jaas yi dóor ci bunti affaire yooyu. Ci lañ wàccee dem, mais dañ doon forcer ñoom. Xam naa ni bu fekkul woon ci suuf am na bruit ba kooku tiire, duñu wàcc, dinañ rey ñi nekk ci kaw ñëpp. Parce que moment bi ma dóoree jaasi bi ma daanu, dafa jël jaasi bi teg fii. Kenn ki ne ko rey ko, ki ci des ne ko bàyyi ko, buñ ko reyee dañuy feeñ, nañ dem rek, bu ko rey, nañ dem ubbi ci néeg yi. Ñu dem di forcer néeg yi, ñi ci suuf tijji. Ci lañ génnee. Après ñu daal di dem. Ci laa demee commissariat Medina Fall, ñu ne ma naa dem premier arrondissement. Bi ma demee premier arrondissement, ma fekk fa adjudant bi, taal na oto bi ànd ak quatre éléments. Ñëw nañ fi def constat bi, bind nañ ay plainte, def nañ li ñu war a def yépp, déclaré nañ mention baa ngi nii. Léegi li ci des ñooy toog di xaar.
Alors yow, lan ngay liggéey?
Man damay jënd di jaay.
Da ngay jënd di jaay. Euro yi, xaalis yi luñ ci fekk ci buñ ko doon xayma, ci ñaata lay toll?
Man liñ ma jëlal ci néeg bi yépp ëpp na 2 millions.
Ëpp na 2 millions.
Parce que jëlal nañ ma 17 coupons de Getzner, Getzner yoo xam ne benn bu nekk 5 mètres la. Jëlal nañ ma benn iPhone 7, jëlal ma benn Tab 2, jëlal ma ay parfum de marque, 5 parfums. Jël nañ bijoux yi nekk fii yépp, mënuma ko évaluer. Sama marchandise jël nañ ci ay 17 pièces, jël ci ay mbubb ak yooyu yëpp, sol ko ci ay sac yóbbu.
Alors yow, fooy jëndee marchandise yi?
Man de.